Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak bokki jullit yépp ne ñun ñi fi jeexitu atum jullit yi fekkoon daaw, noo ngi ciy sant Yàlla bu baax ci bàyyi gum nu fi bàyyi bañ fekke ko ren, di ko ñaanaat it mu may nu nu fekke ko déwén. Di ci fàttali nag ne weer yi ñuy romb di ko lim, bala ñoo àgg ci ay weer, dañuy lim ay guddi ak i bëccëg, mooy ab bés. Di ko lim ba mu mat weer, di ko lim ba mu def am at, at yi di limu, di ci dolli ko, di dolli ko waat, di dolli ko waat. Seen ñëw googu ak dem nag, muy jant bu fenk ak bu so, lim gën a tegtale bokk na ca nit man caa xamee waxtuy liggéey ak waxtuy wàcc. Waaye lam ca gën a mën a jàngate ci xóotal ko mooy saa bu jant fenkee ba so rek, mu xam ne ab digam mi ngi gën di jege si. Li tax mu mat a seetlu, bari na ko waajal mbir ne suba dana ko def te suba fekk ko fi. Bari na lool it ku ne na bàyyi ba suba mu sottal nangam ji, te fekk ci yeneen i yoxo lay àggal, lay àgge. Moo tax la sunu Boroom waxoon, nit daf ciy gën di teg bëtam saa su nekk. Saa bu dig ba agsee, dara du ca topp ak lu mu ko mën a fekk. Yàlla na nu fekk nag ca lam ñu war a fekk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ku nekk ba muy faatu la ko faatu fekk, ca lañ koy tàmbalee àtte. Yàlla nay doon nag la gën. Moo tax bu am at jàllee, nit ki war naa xam ne ay bés yu bare bare bari jàll na. Buñ jàllee nag, jàlluñu noonu rek dem. Su ko xoolee ci daamar ji mu dugg, mu di ko yóbbu dëkk ak dëkk, toogu bi mu toog du ko wàcc, waaye moo koy yóbbu ci dëkk ba mu jëm. Lu ko waral mooy toogu bi moo ne ci liy daw, waaye bopp kilomètre yooyu muy romb it, mu di ko xamal ne fii ak dëkk sàngam nangam a ca des. Lu mu gën a romb ay bopp, di gën di jege dëkk ba mu jëm. Moo tax adduna mi nga xam ne liñ dugg, moom lañ dugg muy dem di ñu yóbbu àllaaxira, nañuy bàyyi xel bu baax ne pexem yàqkat def ci dugg. Léeg-léeg mu naagaloo nit ki ne ko yow bokku goo ci ñi fi jóge léegi, di ko ko won ci anam yu bari, say moroom daawuñ dem na gëne, wala lii nga fi tàmbali faw Yàlla rus la ba nga àggale ko mu door la fay jële. Su doon loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jóge, te bari na ñuy dox ñu ko ëpp ay at fuuf. Moo tax Seydina Abdullah ibn Omar nee na Yonent bi mas naa teg yoxoom yu tedd ya ca kaw mbaggam ma moom, ne ko: "Kaay ma déey la. Lii ma lay déey nag, koo gis mën nga ko koo wax. Koo gis nanga ko, maa ngi lay déey di la xamal na la adduna ni nga fiy dunde ba du la bett, mooy da ngay fi jàppe sa bopp ab doxandéem." Doxandéem moom, dëkk bu mu mën a nekk, lu dëkk ba neex-neex ak lu mu xumb-xumb, ñoru ko. Ku fay jàdd jàll rek la. Ndax saa su nekk ñu ne ko: "Kañ ngay ñibbi?" Am na ñu koy laaj, di ko yëgloo ne dëkkoo fi. Kon boog bu ñu xoolee lañ jotoon a xam ci ay nit yu ñu doon dégg ak yu ñu xamaloon suñu bopp te nekkatuñu fi, dañuy xam ne leen fi jële duñu fi bàyyi. Wala boog nga jàppee àdduna ni ku jaar ci ab dëkk di jàll rek. Jaar ci ab dëkk di jàll moom, taax yu kawee ca biir dëkk ba ak rafetaayu dëkk ba bu mu la ñor, saw yoon a fa jaar rek. Moo tax kuñ doon jàpp, kuñ jàppoon fii ci dëkk bi bëgg ko fitnaal année 80 yi, mu yor loo xam ne dañ ko doon tere ci jamono yooyu, ku ko fi yor Bañ ko bëggee sonal, dana leen jëmuma fi kat, yoon wee fi jaar dong ma jaar fi. Ku jàppee noonu adduna nag, adduna du ko bett, adduna du ko mën a nax. Moo tax moom Abdullah ibn Omar moom mu wax ne firi xadisu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, te sëriñ bi tënk ko ci ay way, waxtanimu xamsan qubaylal xamsi, dane loo gont am ca soxla, bul ne naa bàyyi ba suba, waaye loo xëyit am ca yitte, bul ne naa bàyyi ba ngoon. Jamono yi ngay am ak wér, gaawal balaa wér dee dikk, ndax ñoom ñaar ñoo fi nekk, ñooy ay ay loo. Waaye sa dund gi it bul ko sàkkal foo jàpp ne da nga fa àgg, gaawal rek li ñu ci war a def nga def ko ci. Moo tax at mu jàll ci ak dund, lii tegtale ne at lu bari la, mooy kuñ ne woon dañ koy tëjum at, bu fekkee day dégg tëj kese, dana ko jàppe ne addunaam fa lay tukkee. Waaye ki nga xam ne dañ ko caa dig dara moom, lu mu war a jot moom it noonu la koy jàppe. Waaye suñ ko ne woon fekk at nga faatu moom, day defe ne suba ñëw, at ñëw na ba noppi. Kon boog lee mu bëgg ak lii mu bañ, na jiital li nga xam ne moom la bañ te bakkanam bañ ko, te gannaawam lay jariñoo njariñ dëgg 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 dëgg. Moo tax waajal tontu yi ñuy laaj, yi ñuy tontu bis bu ñuy laaj ci frontière, lu mat a waajal la, lu ko mat la, ndax dem yi bari na te gaaw na lool. Moo tax lu waay doon def ci lu baax na gaaw fas ko yéene ful. Lu ko daloon ci ay càggante it na gaaw fexe ba gaaw bàyyi ko te fas yéene bañ caa delluwaat. Koo xam ne ku tayal la woon ba bu ñuy nodd fajar mu ne naa xaar tuuti, ñaare ku ko wax rek biddanti, naa xaar tuuti julli des na, ku ko wax rek ñaare biddanti. Waaye ki nga xam ne it da doon day niig niigal, niig niigal mooy naa nekk tuuti, ah, du léegi, du léegi, du léegi rek, ci diggante bi lay dikk dikk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon kenn ku ne ci ñun war naa xool lim jot a weesu ci dundam, lam ca def te mu wóor ko ne amu ca ndigalul sunu boroom. Waaye war naa xool la ci gën a fës, yaata waxtoo ngi ni yoo xam ne julliwu ko ca waxtoom, ak yoo xam ne daa sëgg rek mu jàll. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu lépp nag, càggante ya la koy far mooy tuub. Kon boog buntub tuub lu ubbi ko la loo xam ne at mu jot bunt bi dañ koy ubbi fëlëngal. Bunt bu ñu ubbi fëlëngal mooy bunt boo xam ne dañ ko ubbi ba mu ne ŋàpp, ñu teg ca loo xam ne du mën a, ngelaw du ko mën a delloo si waat. Muy buntub tuub. Bu at jàllee, na xool at mi lim ci jot a def ak lam ci jot a def. Lam ci jot a def te muy ndigal, muy rëcc rëcc ci moom, na gaaw tuub te fexe at mii mu dugg la ko daloon daaw bañ koo dal. Lam ca def ci rëcc rëcc it, mu fexe ba du ko delluwaat mukk di ko defaat ci ak dundam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat, na ngeen xam ne seen dund gi ngeen fi amaku si néew, dañ leen koy laaj ëllëg. Ëllëg Yàlla dana laaj nit ki yu bare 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 bare, waaye ya ca gën a fës bokk na ca at yi nga fi def, loo fi jot a def, at yi nga def àdduna, lan lan nga ca def. Ba nga doonee ndaw amoon kàttan, sa ndaw googee ci loo ko jeexal, alal ja nga fa amoon foo ko jëlee woon ak loo ca jot a def, la nga fa amoon ci xam-xamu ku si néew, ana loo ca jëfe ak loo ca gindeek nit ñi. Su fekkee dundu ga lépp dafa jeex ci ay caaxaan, da nga layoog dundu ga ci boppam moom, ndax loolu taxutoon ñu jox la ko, dañ la ko abaloon rek. Boo koy delloo daa war a mel na meloon wala mu raw ko ci baax. Waaye sa ndaw ga it nga xam ne mën ngaa tëb ay pax, di tëb ay bant, di tëb ay garab, tëb googa it ci loo doon tëb jëm, mbaa du fecc, mbaa du doxi caaxaan kese kese, moom it da nga ko layoo ak ndaw ga, ndax Yàlla da la ko abaloon ngir nga gaaw tàmm ca jaamu Yàlla, tàmm ca moytu, ba bis boo doonee mag fekk miin nga ko, tàmm nga ko, sa xol bëgg ko. Waaye sa alal ji it foo ko jële woon, Ma nga toogoon fa mu toog di xaar jaamu Yàlla bu ko jaamoo Yàlla, nga ne ko fa coppet. Lu la neex nga def ko ca, seetoo ca lu neex Yàlla ak lu mu santaane, moom it da ngay layoo ak alal ji. Waaye it xam-xam bi nga amoon it ne guun ak moom, moom it da nga layoog ñi nga xam ne dañ naan bu ma ko waxoon ma def ko. Moo tax sëñ bi bind na ci ab téere bi nag: fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Moo tax nit ki mën naa xam boppam ci ñi muy àndal wala ñi mu dëkkal. Na xool rek buñ noddee, jamono ji ñuy nodd, nu ko nit ña teewloo ba mu àgg. Teewlu ga mooy fas yéene buy daanu rek mun a ñokket dem. Waaye dangay gis ñoo xam ne bu nodd yi dengoonoo dañu naan ci waji kay mënu fee def dara ndax nodd yu bari yi. Loolu pas-pas bu tàmbalee yàqu la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne it la ñuy def lu mu mën a doon, nodd du leen ko yàqal, julli du leen ko yàqal. Ñooñu it war nañoo wàññiku. Te moo ne yoon woo jaar ci yoon yi, moo xam muy mbedd mu ndaw wala mu mag, day fees dell ak ñoo jiitleel ñuy dem ak ñoo taseel ñuy dikk. Fu ñu jëm? Wuti àdduna kese. Bokk yi, koo xam ne nag saa bu jant bi so fenkee ba so, limub ay weer tàmbalee wàññiku ay fan, limub ay weer tàmbalee wàññiku ay fan, bu weer wa jeexee limub ay at tàmbalee jeex di wàññiku yim fi nar a am, bis bu set mu di ko gën di jege. Te moo ne day koo ne Yàlla nga dem aljanna, mu nangu lool, bég ca lool, wala yow mi nituk aljanna nga. Waaye soo ko ne Yàlla nga faatu balaa déwén, mu ne ki ma gën a bañ ci nit ñi mooy kii ma wax wax ji. Te moo ne mu ni su dem àjjana te faatu amul ba noppi. Moo tax kon ginnaaw buntu tuub ubbiku na te at jàll na, ku ne mën naa xam boppam, mën na gën a xam boppam ñépp ku dul Yàlla. Su ko defee mu daal di ubbi buntu tuub, dugg ca biir te fas ko yéenee bañ a génnati ba faw. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te yërëmal ñi suñu way dawlu yi nga xam ne ci at mi lañ fi bàyyi ko, rawatina ci fan yi nga xam ne moom lañ mujj. Seenug yaafus yóbbuwu leen, ñun ñi fi desit di ko nettali, suñu njàmbaar bàyyiwunu fi. Yàlla na ko fekke déwén, te luñ ca nar a def ci ay gàllankoor, Yàlla nañu ko suñu Borom wëlbatil muy ak cawartaane gu jëm ci jaamu ko te wéetal ko te tey ko suñu tànk ci ay ndigalam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.